الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين.
Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, comme nanu ko doore woon, te moo di waxtaanu Sayyiduna Adam alayhi salaam. Moom la nu fas yéene continuer tey ak yéen. Mbokk yi, gis nañ ne suñu maam Adam alayhi salaam, ci waxtaan wi weesu, gis nañu waxtaan wi doxoon diggante borom bi ak malaaka ya keroog ba Yàlla bëggee jël Adama def ko xalifaam fii ci kaw suuf. Wax nañ leen fa ñu jaar ba Yàlla convaincre malaaka yi. Waaye gis nañu ci mbir mi ne maanaam wutal gi Yàlla wutal suñu maam Adam fii ci kaw suuf, gis nañu secret bi ci nekk, xikma bi ci laxasu, moo di ne su fekkonte ne Yàlla dafa jël ay malaaka indi leen ci kaw suuf, da dul am benn sens, du am itam benn njariñ, ndax li Yàlla préparé ci suuf, doomu Adama rek moo ko mën a exploiter, moom rek moo ko mën a jariñoo. Ndax dañu wax ne la yaxfa an istixlaafa Aadam fi l ard yashtamilu ala maanan saam min alxikmati alilahiya allati xafiyat ala almalaika, fa inna Allaha taala law istaxlafa almalaika fi l ard lamma urifat asraaru hada alkawn wala stuxrijat xabaaya al ard wa kunuuziha, li anna almalaika la yaxtaajuuna bi tabiicatihim ila ma yaxtaaju ilayhi al insaan min zuruucin wa thimaar wa min sanaacatin wa tijaara fi hada alkawkab, wa hiya tilka al ashyaa allati saxaraha Allahu lil insaan yaqdi biha xaajaatihi wa ragabaatihi. Ñu ne su fekkonte ne Yàlla dafa jël ay malaaka wàccee leen fii ci kaw suuf, mu ne kon njariñ yi nekk ci suuf, malaaka yi duñ ko mën a exploiter, ndax nit ko ndax jëmm joo xamante ni du lekk, du naan, du nelaw, bëgg-bëggam nekkul lu dul jaamu borom bi, wéetal ko. Kooku bu fekkoon dañ ko wàccee fii ci kaw suuf, kon malaaka yi duñu am soxla ci dugg ci géej gi di napp jën yi ca nekk, duñu am soxla ci dugg ci géej gi di génnee jamaa bi ci nekk ak or bi, duñu itam am yitte ci bay, duñu am yitte itam ci meññent yi nga xamante ni Yàlla def na ko ci garab yi, ndax ñoom duñu lekk. Duñu am yitte itam ci toggoo yenn jëf yoo xamante ni dina tax suuf dund, ndax kon dañuy nekk noonu rek ci suuf, waaye duñu am ci suuf benn yitte. Lu tax? Ndax amuñ ci suuf benn aajo. Moom koy Yàlla rek leen amal aajo. Te Yàlla nag dafa bëgg nit ki am aajo ci suuf, am aajo itam ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne: wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Yow nit ki, jaamu ma, bu ma bokkaale kenn, xamal ne may sa borom, waaye nag àdduna am nga ci cër. Demal nga liggéeyi, exploiter suuf si, exploiter jaww ji, boo ci mënee tàggat avion ba def ci ay nit ñuy tukki, avion bi di naaw ay distance yu sori, Sëf mbooloo mu bari ak i bagage def ko, duggal ci géej gi, génneel njëriñ yi ci nekk, daggal garab yi, defar ci bato wala gaal, teg ko ci ndox mi, dox ci sa yitte. Loolu ak jagle la gu Yàlla defal nit, waaye defalu ko malaaka. Loolu tax mu préparé nit pour mu ñëw dund ci kaw planète bi ñuy tuddee Terre. Gis ngeen itam ne bi Yàlla fale Mam Adam ci mu war a nekk xalifam fii ci kaw suuf, lu jiitu muy wàcc am na wax yu mu wax ak moom, te moo di lépp luy lu baax digal na ko ko, lépp luy lu bon tere na ko ko. Teel na ko joxoñ itam noonam bu bon boobu di Iblis, mu won ko ne ko sa noon la, moytu ko. Wax na ko itam ne ko kër gi nga génn du man Yàlla maa la fi génne, waaye sabab bi moo di mooy gooma mooy, te mooy ga dara waralu ko lu dul da nga topp ndigalu Iblis, bàyyi sama ndigal, looloo tax ma génne la. Njëggal naa la nag ndax tuub nga. Tey nag maa ngi lay yebal ci barab boo xamante ni barabu coono la, bala nga fa jariñu fokk nga ñaq, da nga sonn, waaye nag soo góorgóorloo topp samay ndigal, boo dellusee fii danaa la dëkkalaat ci aljanna, nga delluwaat ci péex ma nga nekkoon ak jàmm ja nga nekkoon. Su fekkente ne nag déggaloo ma lu dul dag ma du mooyu topp sa noon boobu di Iblis ak njabootam, su boobaa nag boo dellusee am na beneen kër bu ma préparé tuddee ko safara, fa laa lay dugal yaag sa njaboot ñu ci ànd ak Iblis. Ñu gis ne ci waxtaan wi weesu Yàlla wane na melokaanu ëllëg ñay dugg safara, wane na melokaanu ëllëg ñay dugg aljanna. Teel ko yëgal suñu maam Adam alayhi salaam pour mu bàyyi ko xel, ngir itam ëllëg benn doomu Adama bañ a am lay ci kaw Yàlla, ndax Yàlla wàccoo na ak ñun, ndax yebal na ay ndaw, yebal na ay yonent jamono yu nekk, yebal na ay jàngalekat, ustaas yaa ngi ci koñ yi, rajo yaa ngi wax, ñi mën a bind ñu ngi bind, Yàlla ngi waar ci dee, di waar ci yenn xew-xew yi yépp pour jàjj nit, wan ko ne ko kër gi du këru dëkkuwaay, pont la rek bu nit ki di jéggi wuti àllaaxira. Wante ci waxtaan wi weesu gis ngeen ne, ci waxtaan wi weesu gis ngeen ne am na waxtaan wu doxoon diggante waa aljanna ak waa safara ak waa laaraaf. Coono bu rëy waa safara toggoo nañu ko ak mbugal mu metti, mbégte mu rëy waa aljanna nekkee nañu ko ak péex ak xéewal yu rëy ak i bànneex. Waa laaraaf ñoom fa ñu nekk climat ba ñu yor climat àdduna la, ndax mag ñi dañu misaal aljanna ak safara ak laaraaf ci climatiseur, ndax baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al azab. Ñoom dañ ko misaal ci climatiseur. Dañu wax ne climatiseur kanam ga péex rekk a ca nekk, biir ba péex rekk a ca nekk. Soo taxawee ngelaw lu sedd moo lay upp, ngelaw loo xam ne bu la uppee soo sàgganul da nga nelaw ndax péex. Gannaaw ga tàngoor wu mettee fay génn ba boo fa taxawee da nga yëg ne sa yaram dana tàng. Kon baabun baatinuhu fihi rahma mooy congélateur li ko féete biir, wa zahiruhu min qibali al azab mooy la ko féete gannaaw, foofu mbugal kese fa nekk. Kaw congélateur bi nag fa la waa laaraaf taxaw, Moo tax nag ñu mën a sëpp waa aljanna, sëpp waa safara, di leen gis nañu nekkee. Wante waa Laaraaf, gis ngeen ne daan nañu bég ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloog waa aljanna ci xéewal gi leen Yàlla defal. Wante bu ñu juumee ba jàkkaarloog waa safara, da ngay gis ne dinañu wëlbati seen kanam di wane ne ñii ay nit lañ yoo xamante ni bëgguñoo jàkkaarloog ñoom ndax fitna ji ñu nekkee. Xam nga léeg-léeg sax boo dee seetaan film ba ñu indil la image bu ñaaw, rey bu ñaaw boo xam ne ñu ngi koy rey nit ki, da ngay gis ni ngay tafe say bët. Noonu itam la waa safara buñ leen di dóor dóor yu metti wala ñu leen di lakk-lakk yu metti, waa Laaraaf bu ci seen bët tegoo noonu la ñuy dummóoyoo. Waa Laaraaf keroog ba leen Yàlla di jële ci seen barab boobu di leen dugal aljanna, keroog waa safara seen xol jooy na, ndax xemmeem nañu dugg aljanna ànd ak waa Laaraaf, waaye duñ ca dugg ba mukk ndax xaalidina fiiha. Foofu nag waa safara yi woo nañu waa Laaraaf, woo nañu waa aljanna. Moom la Yàlla wax ne: wa naada asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum Allah. Qaalu inna Allaha xaramaha ala alkafirin alladina ittaxaduu diinahum lahwan wa laciban wa garrathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kama nasuu liqaa yawmihim haada wa ma kaanuu bi ayatina yajxaduun. Yàlla nee na keroog ba waa Laaraaf di dugg aljanna, nee na waa safara jooy nanu di woo waa aljanna naan leen: amuleen fi ndox mu sedd mu ngeen ñu may ñu naan, ndax dañoo mar? Amuleen fi lekk gu teey te neex ngeen yónnee ñu ko, ndax dañu xiif? Waaw, su ko defee waa aljanna yi di wax naan leen: am na fi de, waaye nag sañuñu ko joxe ndax Yàlla moo ko araamal ci yéen. Wax nañu ne foofu léeg-léeg da nga gis safara koo xamante ni xàmmee na benn waay ca aljanna ndax xamante woon nañ ci àdduna. Mu ne ko: ee diw, yow de xamante woon nañu démb ca àdduna, ndax amuloo fi benn kaasu ndox boo ma may pour ma naan? Su ko defee nag léeg-léeg bu woote bi baree, da nga gis kuy jottali nag wax bi naan ko: ee diw, doo wuyu kële, mu ngi lay woo, nee na bu fekkee am nga fi ndox moo ko may mu naan. Su ko defee nag danaan: ah, sañuma ko, ndax Yàlla moo leen ko moo ko araamal ci ñoom. Yàlla moo ne ci mbugal la ñuy sax ba faw, moo tax sañuma ko. Kon nga gis ne ndeke am na waxtaan wu mën a jaar ci diggante waa safara ak waa aljanna, ñuy déggante di gisante, kenn ku ci nekk di gis la sa moroom nekkee, ñii di gis xéewal, ñii di gis mbugal. Yal nañu Yàlla baaxe xéewaluk waa aljanna, yal nañu Yàlla musal ci musibaam waa safara. Mu mel ni nag loolu moom mooy accord bi Yàlla siñante ak suñu maam Adam. Léegi nag wàcce na ko, nee na ko: demal, wàccoo na ak yow, li ma siñante ak yow danaa ko def, soo respecté ma respecté. Léegi nag wàccee na suñu maam Adam alayhi salaam ci réew mu ñuy wax Inde, foofu leen ko wàccee. Ñu wàccee suñu maam Xawa ci dëkk bu ñuy wax Jidda ca Makkatul Mukarrama. Kon bi leen Yàlla di wàccee daf leen tàqale, kële nga Inde, kële nekk ci Jidda, mais nag ñoo bokk benn continent, ndax ñoom ñaan ñëpp ñu ngi ci Asie. Ñu ne Iblis nag moom bi ko Yàlla di wàccee, mu ngi ko wàccee ci dëkk bu ñuy wax Irak. Wax nañ ne Iblis mu ngi wàcc Irak. Kon Yàlla tàqale na leen. Bi ñu wàccee suñu maam Adam alayhi salaam, wàccee suñu maam Hawa, wàccee Iblis, Yàlla namm na ci suñu maam Adam pour mu gisanteeg Suñu maam Xawa, keroog ba ko Yàlla nammee la yebal suñu maam Adam ne ko dama bëgg yebal la ci benn barab. Moo tax ñu ne awxa Allahu taala ila Adam, awxa Allahu taala ila Adama anna li xaraman bi xiyaali arshi fatihi fa tuf bihi kama yutaafu xawla arshi wa salli indahu kama yusalla inda arshi fa hunaka astajibu ducaak. Fantalaqa Aadama min ardi alhind ila ardi Makka li ziyaarati albeyt wa qayyada Allahu lahu malakan yurshiduhu. Ñu ne Yàlla déy na, waxyu na suñu maam Adam ne ko am naa benn barab, barab bu sell. Barab boobu nag dama la fa bëgg a yebal, soo demee nga wër barab ba, ndax barab bu sell la. Soo demee nanga fa julli. Barab boobu loo fa ñaan Yàlla, loo ma fa ñaan man Yàlla danaa ko nangu. Ndeke boobu Makka la koy junj ca Kaabatullahi almusharrafa. Suñu maam Adam daal di départ jóge Inde wala jëm nag Makka. Yàlla boole kook benn malaaka boo xam ne moo koy wan yoon wi. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni suñu maam Adam alayhi salaam ñëw na Makka ba agsi Arafat, fekkoon na boobu itam Sayyidatuna Hawa doon na ko wër. Kenn ku ci nekk soxla nga sa moroom di wër sa moroom, ñu wërante diir bu yàgg gisante wuñu. Yàlla dogal nag bi suñu maam Adam ñëwee Makka, mu ngi dajeeg suñu maam Hawa ci montagne bi ñuy tuddee Arafat. Te ku dem Makka dem taxawi fa, ndax dafa bokk ci ponki aji. Wax nanu ne ba ñu dajee foofu, kenn ku ci nekk xàmmee na sa moroom, waaye suñu maam Adam moo am oyofuk wax ak suñu maam Xawaa ne ko ndax xam nga ma? Gannaaw ba mu ko nuyoo mu ne ko ndax xam nga ma? Soxna si mel ni ku ko xamul. Waaw, li ñuy wax naan jigéen léeg-léeg mu xaw a am tuuti rekk rëy. Waaw, wante waxtaan wi yàggul, suñu maam Xawaa ne ko aha kay xam naa la, yow yaa di Adam, yow laa nekkaloon ci aljanna. Loola tax ñu ne barab ba moo tax ñu tuddee ko Arafat, ndax Arafa ci arab moo di xam na. Loo tax ñu tuddee ko Arafat mooy barab bi suñu maam Adam daje suñu maam Xawa gannaaw ba leen Yàlla wàccee fi ci kaw àdduna. Moo tax Makka barab boo fa taxaw rek am na lu mu symboliser ci l'islam. Foofu nag lañu xamante Yàlla jéggal na leen nag seen bakkaar. Ñu commencé nag ànd, ànduk jëkkër ak jabar, ànduk itam ñaari responsable yoo xamante ni Yàlla dafa teg ci ñoom xilaafa bu rëy, moo di ñu donn ko fii ci kaw suuf, nekkal ko fi. Moo tax jële nañ ci sëriñ bu ñuy wax Wahb mu ne Adam biñ ko wàccee fii ci kaw suuf, mu gis suuf si yaatu lool, te gisul ci kaw suuf jeneen jëmm ju ñuy tudde nit ku dul moom ak Xawa. Foofu nag la waxee ne ya rab, amma li ardika hadihi min aabidin yusabbixuk wa yaxmiduk wa yuqaddisuk. Mu ne ko yow Yàlla, sa suuf si yaatu na, waaye gisuma fi benn jaam bu lay sabal wala mu lay sant wala bu lay màggal bu dul man. Yàlla ne ko sa ajcalu fiha min waladika man yusabbixuni wa yaxmiduni wa yuqaddisuni, wa sa ajcalu fiha buyutan turfacu bi dikri wa yusabbixu fiha xalqi wa yazkuru fiha ismi.
Wa sa ajcalu min waladika ya Adam man yacbuduni xaqa cibaadati, wa sa ajcalu min tilka albuyuuti baytan axussuhu bi karamati. Mu ne ko: Adam, yow rek yaa fi nekk actuellement di ma jaamu. Jamono bi yow rek yaa fi nekk, yaa ak sa soxna di ma jaamu. Wante nag ëllëg say sët am na ci ñoo xamante ni danañu ma jaamu comme ni nga may jaamu, danañu may sant di ma màggal. Adduna bi itam danaa fi wut ay jàkka yoo xamante ni say sët ñoo ko fi tabaxi. Jàkka yooyu dañu ko tabax lu dul nam ma tudd ca biir jàkka ya, di fa jàngal Quran, di fa tudd sama tur, di fa julli, di ma fa sabbal, di ma fa sant, di ma fa màggal. Mu ne ko itam sa sët yi dana ci am ñoo xamante ni danañu ma jaamu dëgg dëgg jaamu, nañ ma war a jaamoo noonu leen may jaamu, duñ ma bokkaale kenn, duñ ma yemale kenn. Mu ne ko itam wut naa fi néeg boo xamante ni mooy néeg bi ma njëkk a teg ci kaw suuf si, mu di Kaaba gu tedd. Néeg boobu nag man Yàlla maa ko jago. Néeg la boo xamante ni ku ko màggal man nga màggal man Yàlla.
Yoo xamante ni lu ñu sori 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 danañu ñëw ba ca barab boobu def joxe seen farata boobu ñuy tuddee aj. Léeg-léeg itam ñu ñëw def li ñuy tuddee umra. Foofu nag la ñu wax ne suñu maam Adama alayhi salaam ba mu ñëwee Makka ba taxaw Arafat, wax nanu ne Yàlla dafa jël loxoom bu tedd ba, bu fekkonte ne loxo yey na ci moom, daal di koy raay ci digg ginnaawu suñu maam Adam alayhi salaam. Lépp lu mu war a mën a, lépp lu mu war a am ci sët, lépp lu mu war a am ci sët, ba Yàlla raayee digg ginnaawu suñu maam Adam, lépp lu war a judd ñu lay tuddee doomu Aadama, nga bokk ci sëtu maam Aadama yi, keroog ba Yàlla raayee digg gannaawu maam Adam, taxaw nga nekk jëmm présenté wu ci sa kanamu borom, ñépp taxaw. Aadama di xool ay sëtam, ay doomam ba ci sëtam bi mujj, mu gis ñépp taxaw. Aadama taxaw, yonent yeeg nit ñeeg ñi gëm ak ñi gëmul, ñépp taxaw ci kanamu Yàlla. Aadama gis njabootam, te boobu kenn juddoogul, waaye Yàlla la soob mu doxalee noonu. Keroog wax nanu ne Yàlla laaj na nit ñépp ne leen: alastu bi rabbikum? Yéen nit ñi taxaw, Aadama yàgg say sët, maa ngi leen di laaj: alastu bi rabbikum? Xanaa man duma seen boroom? Foofu ruux yépp dañu tontu ne qaalu balaa. Ñoom ñépp dañ ne ko: aha kay, yow rekk yaay suñu boroom, yow rekk yaay suñu boroom, bokkoo ñoo kenn. Yàlla ne: ah, yéen a ko wax de. Ñépp ne waaw. Mu ne: ah, shahidna an taqulu yawma alqiyaama inna kunna an hada gaafilin. Yàlla ne wax ngeen ko de, waaye nag maa ngi leen di jégal ne yawmal xiyaam dana am ñoo xamante ni daneen ma wax ne ma Yàlla kat ñoo ko waxoon, waaye bañ demee àdduna dañ ko fàtte. Moo tax kenn ku nekk ci ñun jataay boobu ca Arafat ba Yàlla posé question ba bokkoon nga ci ñi wax ah kay, waaye tey jii koo laaj mu ne loolu fàtte na ko. Moo tax Yàlla nag ne ñun kat seede nanu ne ëllëg da ngeen wax ne dañ ko fàtte woon, waaye Yàlla fàttaliwaat nañu ko ci Alquranul Karim, wax ne laajoon nañu ñu ne ah kay. Ah kay boobu nag bu ñu ñëw fii àdduna nag fàtte ko ba jël matériel jënde ko Yàlla, wala ñu jël alalu àdduna, poñetu àdduna mi jënde ko Yàlla, wala ñu jël leneen di ko jënde Yàlla. Yàlla mosul dañ di nekk Yàlla, te moom rekk mooy Yàlla, te ñun ñoo d'accordoon ci ne moom mooy Yàlla ca Arafaat keroog ba mu raayee dëgg digg gannaawu suñu maam Adam, ñun ñépp génn nañu taxaw seede loolu. Moo tax wax nanu ne suñu maam Adam alayhi salaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, ndax laajoon nanu Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu Maana aaya bi ne ko noo ko déggee? Mu ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna Allaha xalaqa Adam wa masaxa dahrahu fastaxraja minhu dhuriyatan wa qaala: xalaqtu haulaai liljanna wa bicamali ahli aljanna yacmaluun. Summa masaxa dahrahu fastaxraja zuriyatan wa qaala: xalaqtu haulaai linnaar wa bicamali ahli nnaar yacmaluun. Fa qaala rajulun: ya rasulallah, fa fima alcamal? Fa qaala: inna Allaha ida xalaqa alcabda liljanna istacmalahu bicamali ahli aljanna fa yadxulu aljanna, wa ida xalaqa alcabda linnaar istacmalahu bicamali ahli nnaar xatta yamuuta ala dalik fa huwa ahlun linnaar. Umar ibn Alxataab nee na déggoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bi nga xamante ni Yàlla bind na maam Adam, dafa ray digg gannaaw ga, nee na génnee ci mbooloom nit mu bari ci ay sëtam, daldi wax ne ñii ñépp de, man Yàlla ci sama coobare laa leen bindee, te ëllëg fas yéene naa leen a dugal àjjana. Kon ñii ñépp ay nitu àjjana lanu. Seeni jëf ak seeni wax ak seeni yëngatu yépp yëngatu ku nar a dugg àjjana la. Loolu laa dogal, dogal naa ko ba pare, jeex na. Mu raayaat digg gannaaw maam Adam, beneen mbooloo mu am solo génnee ci, mu toll ni mbooloo mële wala mu ëpp ko sax. Ñooñu ñëpp Yàlla ne ñii de maa leen bind, waaye safaraa tax ma bind leen, fokk ñu dugg safara. Moo tax ñoom jëfi ku nar a dugg safara la ñuy def. Keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee wax bi, am na benn waay bu ko laaj, bu ko posé. Waa ji bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: su fekkee mbir mi noonu la demee kay, kon jaamu Yàlla gi ñuy def inutile. Yonent bi ne leen kay jaamu leen seen boroom. Képp koo xamante ni xolam woyof na ci mu jaamu Yàlla, di ko topp, di topp ay ndigalam, loolu mooy wane ne moom waa aljanna la. Képp koo xamante ni nag xolam diis na ci jaamu Yàlla, su julli jotee mu diis diis lu bañ a julli ji, du taxoo njàpp, lu Yàlla tere moom la gën a mën a def, mu ne kooku day wane ne fu ci groupe bële la bokk, groupe waa safara la. Waaw, moo tax nag mu ne Yàlla nee na: fariqan hada wa fariqan xaqa alayhim dalala. Yàlla nee na am na kuréel boo xam ne ci njub rek lañu teg seen tànk, ñooñu fokk ñu dugg àjjana. Wa fariqan, am na beneen kuréel boo xam ne xaqa alayhim dalala, fokk ñu dugg safara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax seeni tànk dañu ko jël teg ko ci tànku seytaane. Innahum ittaxazu shayatina awliyaa min dunillah wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Kon yow kay bu fi nekk di laaj ndax jaamu Yàlla nga war a def wala waruloo jaamu Yàlla, déedéet. Yow kay seetal rek fa sa xol tàggatu. Su fekkee sa xol tàggatu na ci njub, nga xam ne kon waa aljana nga, waa aljana nga. Bu fekkee sa xol nag dafa tàggatu ci mooy akuk dëng, nga xam ne kon waa safara nga. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee xadis bi, te mu rafet nag, te itam neex a dégg ca ka nga xamante ni njubug Yàllaa ngi ci yow. Moo tax ñu ne wax ba sax moo ko nettali, mu ne Yàlla waxyu na maam Adam gannaaw ba mu tuubee, ne ko danaa def ci yow, danaa la jox xam-xam yépp ci ñeenti baat. Ne ko benn bi man Yàlla maa ko moom, bi ci des yow yaa ko moom, beneen bi ci des maak yow ñoo ko seq, beneen bi ci des yaak nit ñee ko seq. Mu ne ko bi nga xamante ni man Yàlla maa ko moom, moo di maa ngi lay digal nga jaamu ma te bu ma bokkaale kenn. Loolu maa ko moom, jaamu ma man rekk te bu ma bokkaale kenn. Yàlla bokkaale rek la bañ. Mu ne ko beneen bi ci des itam mooy bi nga xamante ni yow yaa ko moom, maa ngi lay yëgal ne soo ma jaamoo danaa la fay, fay ga nag yow yaa koy moom, sa xéewal la, sama yoon nekku ci. Mu Ne ko bi nekk sama digganteeg yow moo di ñaan, moo dox sama digganteeg yow. Soo ma ñaanee rek ma may la. Kon nag bul dañ waxtu wu nekk, jamono ju nekk, di ma ñaan, di ma fàttaliku, ma lay may. Mu ne ko bi nga xamante ni nag moo dox sa digganteeg nit ñi moo di li nga bëggal sa bopp, bëggal ko nit ñi. Bul nekk nit ku goree di, nit koo xamante ni ak mbaax sa bopp rek nga ko yéene, waaye yéene woo ko ñu ci des. Déedéet, nit ku mel noonu sëg ngëm Yàlla des na. Mu ne ko kon nag li dox sa digganteeg nit ñi mooy lépp lu baax loo yéene sa bopp, yéene ko itam say moroomi jullit. Foofu nag la ko maam Adam waxee ne ko: yow sama borom, man de léeg-léeg danaa sàggan di wut wërsëg, di wut àdduna rek, ba léeg-léeg sax danaa fàtte di la jaamu ci yenn waxtu yi. Léeg-léeg sax ma fàtt julli, léeg-léeg waxtu wi ñëw ba romb ma fàtte ko, léeg-léeg sama xel du nekk ci yow. Yàlla ne ko: maa ngi lay dénk, foo déggatee séq gu sab, na sa xel dem ci man, ndax séq maa ko bind wàccee ko ci kaw suuf. Bu déggee malaaka yi di ma sàbbal ci kaw, fokk mu sab moom itam pour sàbbal ma. Waaw, kon nga dégg ne ndeke ganaar yi sab dañoo dégg coowul malaaka yi ca kaw nañuy sàbbaale seen boroom, ñoom itam ñuy sàbbaal Yàlla ngir toppandoo malaaka yooyu. Mu ne kon nag yow nit, ganaar a ngi lay fàttali pour nga fàttaliku sa boroom di ko sàbbaal. Kon Adam, bis boo déggatee ganaar gu sab, na sa xel dem ci man. Waaw, moo tax ñu ne ganaar yi njëkk a noddu njël, ganaar yi njëkk a noddu njël pour lan? Pour fàttali jullit ñi ne nelaw yi neex na, waaye nanu ko dog, nanu ko dog, wuy ji, jaamu ji ki nga xamante ni budul woon ak moom duñu tali nelaw. Kon suñu maam Adam alayhi salaam wax nañ ne la mu njëkk a yar ci këram ci jur moo di ganaar. La taxoon du dara lu dul ak jaamu Yàlla rek a taxoon mu wut seq gu rëy nag, bàyyi ko ci këram, waxtu wu jot mu noddal ko, sabal ko. Moo tax Yàlla ba tey déy na suñu maam Adam ne ko: maa ngi lay wàcce ci kaw suuf, waaye suuf si ma lay wàccee, maa ngi lay yëgal ne kër la goo xamante ni maa ngi ko tabaxee ci ñetti fondement, ci ñeenti fondement. Mu ne ko fondement bu njëkk bi moo di lépp lu jokk danaa ko dagg. Danga fi nekk ak sa wayjur, jékki-jékki Yàlla jël sa wayjur bàyyi la fi. Léeg-léeg nga nekk ak sa doom, Yàlla jékki-jékki jël sa doom bàyyi la fi. Wala nga nekk fekk sa xarit, Yàlla jékki-jékki jël sa xarit bàyyi la fi. Kon Yàlla wax na suñu maam Adam ne ko kërug tàqalikoo la de, ndax danaa jékki-jékki rek fekk ñu daan ànd, ma am ñu ma jël tàqale leen. Waaw, tàqale soppeek soppeek. Mu ne ko beneen bi ci des itam, li ngeen di dajale ci alal, dana xëy nangu ko ci seeni loxo, mu nekkaat ci yeneen loxo, parce que dañu wax ne alal ji nit ki di dajale, am am la tudd. Am am mooy ay nit a ko joxlante ba mu agsi ci yow, ëllëg nag dana jóge ci yow toxu demaat ci yeneen loxo. Kon Yàlla nee na bi ko ñaareel ci fondement yi moo di lu ngeen fi dajale danaa xëy nangu ko, mu teguwaat ci yeneeni loxo. Mu ne ko bu ñetteel bi moo di lu ngeen fi tabax ak lu tabax ya rafet rafet, danaa xëy ràppal tabax ya. Waaw, ba mel ni tabax ya mësuta bees, mësuta rafet. Gis nga tabax yi fi nekkoon ci jamonoy général de Gaulle, tey jii kenn tegatu ko bët, te toll na jamono yoo xamante ni moo doon tabax yi rafet, moo doon tabax yi ñépp bëgg dëkk. Léegi nag am na yeneen tabax yu bees yu génn, tax na fàtte nañu yooyu. Kon li Yàlla wax ne lépp lu ngeen tabax danaa ko ràppal, wax na dëgg. Tabax yi fi bees tey, ëllëg dana ràppi. Kon jarul xuloo, jarul jaay jaay sa diine, Jarul itam jaay sa ngor. Mu ne ko beneen bi ci des itam, doom yi ma leen jox ngeen ciy puukaréewu tekki seeni bakkan, doom yi ngeen jur yépp dana xëy faat leen, jël seeni ruux ñu suul leen ci suuf. Moo tax waykat ba wax ne: lidu lil mawt wabnu lil xaraabi wa kullukumu jasiru ila dahabi. Jural leen dee, tabaxal leen rab, yéen ñépp na ngeen xam ne ci jeex ngeen di mujj. Waaw, su ko defee nag Yàlla rek moom moo fi des, ñéppay dem. Waaw, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Moo tax jële neen ci Ibnu Mubarak, mu jële ci Xaalid, Xaalid jële ci Xamid Ibnu Hilal, mu ne Yàlla sib na ci julli nit bu dee julli jël ñaari loxoom jàpp ko ci ndiggam, li ñuy tuddee jatu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax bi Yàlla di wàccee Iblis ci kaw suuf dafa jëloon ñaari loxoom jàpp ko ci ndiggam. Kon boo dee julli nag bul jël sa loxo jàpp ko ci sa ndigg, kon day mel ni yaa ngi toppandoo Iblis, te Yàlla bëggul nit niroog dara Iblis. Moo tax nettali leen jële ci Xaamid, mu jële ci Thabit ak Xamid, mu jële ci Abdullah ibnu Ubayd, mu jële ci Umayr, mu ni Iblis bi nga xamante ni Iblis Yàlla wàccee na ko fii ci kaw suuf, Yàlla waxtaan nag Iblis ne ko: yaa rab, axrajtani min aljanna min ajli Adam wa inni la astatiicuhu illa bi sultaanik. Qaala Allahu taala li Iblis: fa anta musallatun alay. Ñu ne Iblis dafa wax Yàlla ne ko: yow sama borom, yow yaa ma génne aljanna ngir Aadama mii, te itam Aadama sama noon la te bëgg naa ko jekku, te itam mënuma koo jekku lu dul ne yow yaa ma may doole. Kon nag maa ngi lay ñaan doole ci Aadama. Yàlla ne ko jox naa la doole ci moom, jox naa la bunt, ndax def naa ci moom lu ñuy tuddee bakkan. Soo ko bëggee moom jaare ko ci bakkanam. Iblis ne ko: yaa rabbi zidni, yow sama borom dolli ma, ndax loolu nga ma may ci Aadama rek doyuma. Yàlla ne ko Adama dana am doom, dana am ay sët, yow itam da nga am doom am ay sët. Bu ko defee moom ay doomam danañu ko jàppale, yow itam say doom danañu la jàppale. Iblis ne ko: yaa rabbi zidni, yow sama borom dolli ma, ndax li nga ma jox doyul. Yàlla ne ko: man Yàlla su ma doon dëkk ci nit, ci dënnam, ci xolam lay dëkk. Kon nag kër googu muy dëkk ci nit, jox naa la pouvoir, jox naa la sañ-sañu yow itam nga dëkk fa. Bu la neexee yow itam nga dëkk ci xolu nit na ma fay dëkk. Waaw, am na ñoo xamante ni seen xol Yàlla rek a fa nekk, waaye am na ñoo xam ne seen xol Iblis rek a fa nekk, moo fa dëkk. Mu ne ko itam jox naa la doole, may naa la ngay daw ci nit ki, di dugg nit ki, di daw ci moom ni deretam di dawe ci moom, ni deretam di dawe ci nit. Waaw, moo tax léeg-léeg nga gis seytaane yi di dugg nit, seytaane di dugg nit. Waaw, léeg-léeg nga gis nit ku daanu te àndut ak sagoom, seytaane ko dugg. Waaw, moom la Alquran di wax ni kii lekk riba mu ngi mel ni ki nga xamante ni yataxabatuhu seytaanu min al mas. Waaw, kii lekk riba nee na mu ngi mel ni ki nga xamante ni jinne daf ko sadd, na muy daanoo, na muy fëlëmoo ci suuf si ngir ñàkk sago. Nee na itam kii dunde riba noonu la Yàlla di nëxale dundam ba dundam du mën a tey mukk, dundam du mën a ànd ak sago mukk. Kon ndiki seytaane day daw ci nit ni deret di dawe ci nit. Waaw, wax nañ ne Sayyidatuna Fatima ñëwoon na seet si baayam mu di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi mu ñëwee seet si ko, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ak moom ba pare di ko gunge. Bi ñu ñëwee ba ci buntu kër gi la am ñaari nit ñu ñëw romb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di leen dab, fekk guddi la woon, mu daal di leen di dab, woo leen ba ñu ñëw. Fekk boobu Sayyidatuna Fatima mu ngi muuru, mu daal di dindi muuraay bi ba ñu gis Fatima ak kanamam. Ñu ne ko, mu ne leen: "Kii de Fatima la, sama doom la." Ñu ne ko: "Ah déedéet, sang bi, yow kay kenn ñaawul njort ci yow. Ñun kay xam nga ne xëy na keneen kay la ñuy ñaaw njort ci moom, waaye yow fekk la nga taxaw ak jigéen du tax ñu ñaaw njort ci yow." Mu ne: "Déedéet, seytaane dafay daw ci nit ni deret di dawi ci nit. Su ma leen bàyyi woon noonu ngeen dem, ëllëg mën ngeen a wax ne kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis neen mu taxaw ak jigéen ci buntu këram, te loolu seen safara xaj na ci." Kon seytaane dana daw ci nit ni deret di dawe ci nit. Yàlla moo ko ko may. Yàlla ne ko itam: "May naa la nga dugg ci seen alal yi." Léeg-léeg Yàlla jox nit alal mu rëy lool, di ca jaayub daraja, dog ay mbokkam, jaay maanaa. Léeg-léeg nga am say doom, say doom yaradiku ba féewale la ak say mbokk. Yooyu yëpp danay am. Su ko defee nag, da ngay fexe ba génnee seytaane ci sa programme, génnee ko ci say doom, génnee ko ci say alal. Mu ne ko nag: "Yow sama boroom, xiir nga ma ci Adam, kon danaa ci def lu ma mën." Adama nag ne Yàlla: "Man kat mënuma mukk daw seytaane lu dul doole jamay may pour ma daw ko, doole jooju ci yow la jóge." Yàlla ne ko: "Danaa la jox doole yow itam, yow Adam. Doole ji ma lay jox moo di ne moom Iblis am na pouvoir ci yow, wante maa ngi lay yëgal ne doom joo jur danaa ko booleeg malaaka yu koy wattu ba seytaane du ko mënal dara. Waaye nag na góorgóorlu ci wàllu laab lu mu mën, ndax malaaka yi dañu bëgg nit ko laab te dañu koy jege di ko protéger. Su fekkente ne nag nit ki laabul, sa doom ji laabul, malaaka yi duñ ko jege. Bu ko defee nag seytaane yi ñëw dëkk ak moom." Ne ko kon nag nañuy góorgóorlu ci wàllu laab, ndax danaa leen booleeg malaaka yu leen di wattu. Adama ne ko: "Yàlla, dolli ma." Mu ne ko: "Benn bu baax boo def danaa ko def 10, te léeg-léeg sax ma dolli 10 ya. Benn bu bon boo def, benn bu bon rek laa koy jàppe, te léeg-léeg sax ma baal la ko te doo ko yëg." Adama ne ko: "Dolli ma." Mu ne ko: "Yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia." Yàlla ne ko: "Yow Adama, ñi sàggan ci sa njaboot ba toggoo bàkkaar yu bari, bu ñu ñaaw njottu mukk ci man ci ne duma leen jéggal. Man Yàlla xajoo naa lépp, lépp luñ mën a def ci bàkkaar mën naa leen ko jéggal." Maam Adama ne ko: "Dolli ma." Mu ne ko: "Jox naa leen tuub te dootuma ko nangu ci yéen feek seen ruux a ngi ànd ak yéen." Mu ne ko: "Yow sama borom, dolli ma." Yàlla ne ko: "Léeg-léeg sax ma jéggal nit ki te duma baalu, sama yoon nekku ci, maa ko def ngir sama yërmande." Suñu maam Adam ne ko: "Borom bi, loolu nag doy na ma sëkk comme ngànnaay pour ma mën a jàkkaarloog Iblis." Mbokk yi,
Iblis laanatullahi alayhi wax na Yàlla ne ko: "Yaa rab, lacantani wa axrajtani min aljanna wa jacaltani shaytaanan rajiman mazmuuma wa jacaltani shaytaanan rajiman mazmuuman madxuura wa bacadta fi bani aadama arrusula wa anzalta calayhim alkutub, fama rusuli? Qaala: alkahana. Qaala: fama kutubi? Qaala: alwashm. Qaala: fama xadiisi? Qaala: xadiisuka alkadib. Qaala: fama qiraa'ati? Qaala: qiraa'atuka alshicr. Qaala: fama mu'addini? Qaala: mu'azzinuka almidmaar. Qaala: fama masjidi? Qaala: masjiduka alsuuq. Qaala: fama bayti? Qaala: baytuka alxamaam. Qaala: fama tacaami? Qaala: tacaamuka maa lam yuzkar ismu Allahi calayhi. Qaala: fama sharaabi? Qaala: sharaabuka kullu muskirin. Qaala: fama masaayidi? Qaala: masaayiduka annisaa. Ñu ne Iblis laanatullahi alayhi mu ngi jàkkaarloog Yàlla di ko laaj ne ko: "Yow sama boroom, yow rëbb nga ma, génne ma aljanna, def ma itam ma di seytaane, nga rëbb ma, xas ma, ayibal ma. Wante gis naa fi nga teg
Doomu aadama, gis naa fi nga teg nit, ndax yow bind nga aadama ci melokaan wu rafet, ba pare itam ci njabootam am nga ay nit ñu baax ñu di ay yonent.
Wut nga itam ay waliyu ñuy ay nit ñu baax ñoo xamante ni itam dañuy waar nit ñi di leen teg ci njub. Nga wàcce ci ñoom ay téere, ndax wàcce nga téere bu ñuy wax Tawreet, wàcce nga téere bu ñuy wax Injil ak Zabuur, te téere bi ci gën a mag te ub téere yooyu yépp, lépp daje ci biir, mu di Alquran, nga jox ko sa yonent boobu ñuy wax Muhammad. Waaw, man nag wutal ma ay yonent, wutal ma téere, wutal ma xadis yu may wax, wutal ma itam waqaf yu may jàng, wutal ma jàkk, ndax yow doomu aadama yi am nañu jàkk ju ñu jullee, am nañu ay noddukat. Wutal ma néeg itam, wutal ma ñam bu may lekk, dégg nga, wutal ma itam lu may naan, wutal ma itam fital goo xamante ni mën naa ci rëbb. Yàlla ne ko: waaw, man kay li ma defal doomu aadama yépp mën naa la ko defal. Mu ne ko: kon nag ñan ñooy samay yonent? Yàlla ne ko: sa yonent, say yonent yow Iblis, moo di jibarkat yi. Jibarkat yi ñooy say yonent. Ni ma yónni ay yonent, mu di yonent Yàlla Muusa ak Isa ak Daawuda ak Suleymaan ak Ibrahima ak Yaqub ak Isxaq, yonent yu baax yooyu nga xam ne dama leen a yebal ci nit ñi, ñooñu ñooy samay niti bopp, maa leen tànnal sama bopp. Wante yow nag, say niti bopp yi nga tànnal say bopp moo di jibarkat yi. Bépp jibarkat rek yonent Iblis nga. Mu ne ko: waaw, sama téere lan la? Mu ne ko: sa téere moo di ñiy soppi bindub Yàlla bi, te mooy jamukat yeeg xeesalkat yi. Mu ne ko: waaw, sama xadis lan la? Mu ne ko: sa xadis moo di fen. Waaw, fen mooy sa waxtaan. Foo fekk nitu Iblis, waxtaanam yépp fen la. Moo taxoon yonent bi ne: ayatul munafiqi thalathatun, maanaam ni ngay xàmmee naafiq ci ñett nga koy xàmmee. Dafay fausser rendez-vous, bu giñee dafay fen, su la diggee du la jox. Kon loolu day wane ne li ko Yàlla wax ne ko kon sa xadis mooy fen, dëgg la. Mu ne ko: waaw, sama waqaf lan la? Mu ne ko: sa waqaf moo di way. Mu ne ko: sama jàkka lan la? Mu ne ko: sa jàkka moo di marché. Waaw, marché yi ñooy jàkka yi Iblis yi. Waaw. Mu ne ko: waaw, samay noddukat ñan lanu? Mu ne ko: musique mooy sa nodd. Moo tax boo demee ci jàkkay Iblis, mu di marché yi, noddukat ya bari nañ fa, ndax ñaari barab boo taxaw ñu ngay teg musique, musique ba ubbi magnétophone bi muy coow ca kaw. Lu tax? Ndax jàkkay Iblis la, musique moo fay nodd. Loolu la ko Yàlla wax. Mu ne ko: waaw, sama kër gi ma war a dëkk, ban kër la? Comme yow nee nga wa annal masajida lillahi, jàkka yi yow yaa ko moom, mooy sa kër, mooy sa néeg, jumaa néegu Yàlla la. Kon man Iblis, lan mooy sama néeg? Mu ne ko: douche yi, yow barabu sobe yi rekk moom mooy sa néeg. Kon bépp néeg bu nga xamante ni dañu fay garder sobe, moo xam sobe mëniyu la, wala sobe saw la, wala sobe la boo xamante ni rek ñu ngi ko garder ci néeg ba dindi wuñu ko, néeg boobu Iblis dafay dëkk comme na muy dëkkee ci douche yi. Kon nag nit ñi di góorgóorlu di fexe ba seen néeg yi di set, bañ a am sobe, ndax bu fekkee setul, sobe nga fa, day nekk barabu Iblis. Waaw, moo tax boo tegee sa añ, ñépp dugal seen loxo te waxuñu bismillah, jàppal ne ñam woowu ka cay lekk mook Iblis a bokk ak ñam bokk, mook Iblis a bokk ñam wa ba ñam wa jeex. Mu ne ko: waaw, kon luy sama naan? Mu ne ko: lépp luy màndal nit ki, lépp loo xam ne bu ko doomu adama jëfandikoo ci wàllu naan dana tàqali ko sagoom te daf koy màndil, mu ne ko loolu moom mooy sa naan. Kon drogue yeeg sàngara yeeg yàmbaay yeeg yépp naanu Iblis la. Moo tax ñi koy jëfandikoo itam njabootu Iblis lanu. Mu ne ko: kon bëgg naa itam am arme boo xamante ni moom lay rëbbe pour mën a faj sama yenn soxla yi. Mu ne ko: jox naa la jigéen muy sa arme. Waaw, koo bëgg a daaneel rek mën nga koo daaneel ci jigéen. Moo tax nitu Yàlla yu bari
Iblis fexe na ba daaneel leen ci jigéen, ndax mooy rëbbukaayam bi gën a mag. Moo tax kon Yàlla jox na Iblis yii mu ko jox, te benn bu ci nekk itam jara moytu, ndax Iblis ba suñu maam Adama wàccee fii ci kaw suuf, daf ne ñeenti mbër laa jàmmaarloo wër a bëreeg ñoom, te fokk ma daan leen ub làmb ji, wala ñu daan mu ub làmb ji. Suñu ma daanee, suñ ma daanee ëllëg safara laa jëm, su ma leen daanee ëllëg aljana laa jëm. Yàlla nag taxaw na pour jàppale ma la mu mën. Loolu tax ba mu wàccee daf ni: iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas fa kulluhum aadaai. Mu ne Iblis sama noon la, adduna sama noon la, sama bakkan sama noon la, sama bànneexu bakkan sama noon la. Mu ne ñeenti mbër gi nii mat sëkk mbër taxaw fas yéene ma soto pour daaneel ma. Mu ne kon nag maa ngi góorgóorlu wéer sama gannaaw ci Yàlla pour fas yéene bëreek moom. Mu nekk bëri boo xamante ni nit ki daf koy bëreek seytaane ba ba Yàlla di jël ruuxam. Wante nag bu ñu delloo gannaaw ci waxtaan wi weesu, dinañ gis ne Yàlla jox nañu ay moyens yu mag yoo xamante ni daneen mën a mucc ci seytaane. Ba tax na kon moom Iblis laanatullahi alayhi wax ne ne Suleymaan alayhi salaam laajoon na Iblis bis ne ko: ayul acmaali ahabu ilayk wa abgadu ila Allahi taala? Qaal: lawla manzilatuka inda Allahi taala ma axbartuka, inni lastu aclamu shay'an ahabu ilaya wa abgad ila Allahi taala min istignaai rajuli birrajul wal mar'atu bil mar'a. Mu ne ko Suleymaan dafa laaj Iblis, daf ko gis bis, ndax Iblis léeg-léeg mu feeñu nit, dafa feeñu Sidna Suleymaan alayhi salaam. Suleymaan daal di koy laaj ni ko: waaw yow Iblis, ban jëf nga gën a bëgg ak ban jëf la Yàlla gën a bañ? Iblis ne ko: Suleymaan, man nag dox di wax samay secret du sama mbir. Man nag samay secret dama koy nëbb, ndax li ma bëgg moo di ëllëg su may dugg safara dugg faak ñu mel ni yéen. Kon nag samay secret waruma koo génne. Wante nag danaa la wax ne la am na daraja ju Yàlla def ci yow, ndax def na la ngay yonent, mu may la loo xamante ni ci nguur dootu ko mayeti keneen. Mu ne ko bu dul woon nag daraja jooju la Yàlla may, kon lii duma la ko wax ba mukk. Waaye maa ngi lay yëgal ne man Iblis li ma gën a bëgg te Yàlla gën koo bañ moo di góor guy sëy ak moroomu góoram ak jigéen juy sëy ak moroomu jigéenam. Te mbokk yi, gis ngeen ni yàqu-yàqu boobu moo siiw ci jamono léegi. Dem nañu ba am na ay mbootaay yu nga xamante ni ñu ngi jóg di jéem a wut liberté pour ñu may leen góor ak góor di takkante, ni góor di jóge di wuti soxna, jigéen ak jigéen itam di takkante. Ndaje bi ci mujj ñu ngi ko defee Égypte pour ñu jéem a daganal loolu, góor ak góor di sëy. Iblis nee na moom loolu la gën a bëgg, te bëgg-bëggam yépp mooy fexe ba loolu am. Mu ne itam e loolu la Yàlla gën a bañ. Loolu Suleymaan alayhi salaam moo ko laajoon Iblis. Kon ngeen gis ne Iblis gañe woon na ci benn société, te moo di nit ña àndoon nag yonent Yàlla Luut. Ñoom de demoon neen ba seen société la fa siiwoon moo di nit dem di takk moroomu góoram, moo gënoon a nekk mbégte ci ñoom góor jóg di takki jigéen. Loolu taxoon na Yàlla yebal ci ñoom ay malaaka. Xam naa histoire boobu incha allahu daneen ci agsi, ndax ñu ngi ci histoire yonent yi. Wante keroog la leen Yàlla alage moo di dafa taw ay xeer ci ñoom, malaaka yi wëlbatiwaat suuf si seen kaw, dëkk ba yépp Yàlla màbb ko, rey nit ña, raxas suuf sa, ndax nit ñooñu ay sobe lanu. Kon su fekkente ni jamono bi ñu nekk nit ñi koy def, nañu xam ne Na Yàlla jëppee woon waa kër Luut ña ba taw xeer ci seen kaw, wëlbati suuf sa, noonu la leen Yàlla jëppee. Te bu ñu génnee àdduna, danañu ko xam bu baax a baax a baax. Te bala ñoo génn àdduna itam, Yàlla dana leen won misaal mi fii. Mu mel ni moom Iblis laanatullahi alayhi dañul ba tey di wut ay bunt yoo xamante ni dana ci jaar ba tarxiisal nit ñi. Waaye ñi ko gën a ñor nag mooy nit ñi nga xamante ni mooy nit ñu ñor ña, tànneef yi nga xamante ni Yàlla leen tànnal boppam. Xoolal histoire bi. Ñu ne bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, ñu ne lamma maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa axadu fi jihaadihi wa xaraja annaasu wa xala almawdic. Qaala Ibnu Abbas: qaala Ali bnu Abi Talib radiyallahu anhu: lamma wadactuhu sallallahu alayhi wa sallam, ida bihatifin yahtifu min daawiyati albayt: ya Ali, laa taghsilu Muhammadan fa innahu tahirun mutahhar. Qaala: fa waqaca fi qalbi min dalika shay wa qultu: waylak, man ant? Fa inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam amarana bi hada wa hadihi sunnatuhu. Wa ida bihatifin axar yahtifu bi aclaa sawtihi: gassilhu ya Ali, fa inna alhatifa alawal kaana alshaytaan xasada Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam an yadxula qabrahu mugassalan. Qaala: jazaaka allahu xayran, qad axbartani anna dalika Iblis, faman ant? Qaala: ana Alxadir, xadartu janaazata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, nee na nit ñëpp génn pour ñu war a waajal néew bi, sangu ko, war ko jullee nag, suul ko. Mu nekk itam moment bu triste, jamono bu nit ñëpp jaaxle, jamono bu jullit ñu bari saalite, ndax ki gën ci mbindeef yi tey ji ruuxam wuy ji na boroomam. Seydina Ali wax na, Abdullah ibnu Abbas moo ñu nettali, nee na Seydina Ali moo ko wax ne ko: Abbas, man de bi ma jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko pour sangu ko, nee na dégg naa benn baat ci kaw asamaan si mu ngi may woo. Nee na di ma woo naan ma: yow Ali, bu leen sang Muhammad, bu leen ko sang, ndax nit la ko Yàlla setal, nit la ko Yàlla laabal, laab na ci juddu, laab na ci dee, kon matuta sang. Nee na bi loolu bi ma déggee kàddu bi, nee na sama xol am na lu ci nekk ci ñuggu ñuggu, ndax wax naa baat boobu ne ko: woo naa sak toskare, yow yaay kan? Yaay kan ba di ñu wax naan ñu bu leen sang yonent bi? Yonent bi moo ñu digal ne nanu ko sang, ndax sangu ko moo di sunnaam. Képp ku génn àdduna ci xeetam dañu la war a sang. Mu ne foofu nag la baat ba noppee. Mu ne ma dégg beneen baat bu àddu ci kaw asamaan si. Nee na baat boobu sax moo gën a xowe kowe, moo gën a xumb, moo gën a neex. Nee na baat boobu daal di may wax ne ma: yow Ali, sangal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu ko, ndax kat baat bi njëkk a addu baatu seytaane la, dafa añaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg bàmmeelam fekk ñu sang ko, ndax ngëneel gi nekk ci sang néew. Loola taxoon mu bëgg la tromper. Kooku seytaane la, bu ko déglu, sangu ko, ndax yonent bi sang sunnaam la, te bëgg na ko, te bëgg na itam ñu defal ko ko, Yàlla itam bëgg na ko. Mu ne ko, Alioune ne ko: yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay yiw. Yow kat yaa ma wax ne ma baat bu njëkk boobu Iblis la, waaye yow moomu di wax yaay kan? Mu ne ko: man la Xadir ma àndoon ak yonent Yàlla Muusa, maa di Xadir ma nga xamante ni man la yebaloon pour ma jàngal ko xam-xamu xaqiqa. Tey nag maa ñëw pour teewe si julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa nag seytaane addu, loola tax itam ma bañ mu trompé la. Kon ngeen gis ne mbokk yi, seytaane mosul dañ di bëreek nit ñu foore nii, nit ñu amee martaba nii, pour jéem leen a yàqal. Waaye rawatina nag ñun ñi nga xamante ni suñuy jëf àggagul fenn, ay nit ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla Seytaane moom daaneel ñu dafay yomb lool. Kon nag duñu def lu dul rekk ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, ndax seytaane noon la bu biruk noon noone ci doomu aadama yi.